Cas 2022 mu ngi nekkoon 275 milliards, bi toll ci 380 milliards. En tout cas, ki ko xam ne moom mooy Oulimata Sarr, en tout cas di présidente li nga xam ni mooy.
Wala 2022.
2022, 275 milliards. 2023, 380 milliards.
Waaw, mu nekk benn plus de 110 milliards. Chaque année noonu lay demee aussi. Chaque année noonu lay demee. Chaque année, li nga xam ne mooy sabab ñuy def loi de finances rectificative pour présenter li nga xam ni mooy rapport bu commission bi yor wàllu extractive ci Sénégal. Chaque année budget bi dafay yokk. Mankeur Ndiaye jiite na ko fii, am na Awa Marie Coll Seck jiite na ko fii, bari na ñoo xam ne jiite nañu ko. Chaque année, comme ni Oulimata Sarr def, dañuy ñëw présenter seen bilan, wax ñaata la ñu am ci at bi pour dugalaat ko ci budget bu Sénégal. Mooy li tax ñuy def loi de finances rectificative. Loolu doon lu ama am solo, mais jàpp naa ni dafa tuuti lool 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 par rapport ak li Sénégal di am ci wàllu mine. Boo déggee ñu wax extractive, mooy li nga xam ni mooy bàyyeekoo ci mbell mi. Mbell la ko olof di wax, muy lépp luy meññteefu suuf, comme ay weñ wala ay xànjar wala ay përëm wala pétrole wala gaz wala béton wala yépp yoo xam ne dafay jóge ci suuf. Donc defe naa ne li ci Sénégal di exploité par an, pour ñu am ci lu tolloog 380 milliards, tane na par rapport ak 2022. Mais teewul tuuti na. Te njort naa ni bu ñu eggee ci ñu présenter seen bilan ci atum 2025, dinañu indi lu ëpp loolu fopp, parce que nag ŋàbbinu ci boppam moo am changement. Waaw, gestion bi am na changement, licence d'exploitation yi am na changement, rebattre waat carte gi am na changement, xoolaat contrat yi am na changement. Kon Sénégal bi dana gën a mën a yëg ci boppam ni li ñu doon am te muy jóge ci mbedd mi ak yokkute am na ci. Te loolu dafa am solo. Man jàpp naa ni kilifa yi ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Te loolu dafay wane itam Sénégal li nga xam moom lay exploité ni mu amee solo, parce que bul fàtte ne du dañu dajale rek lépp lu ñuy exploité, mais ñiy exploité dañ ci am seen wàll, seen pourcentage. Sénégal en même temps am ci pourcentage am. Ci pourcentage yooyu, dërëm, ñaar dërëm, fukki dërëm la ñuy dajale ba mu nekk 380 milliards. Ça, c'est quelque chose. Donc jàpp naa ne lu ama am solo la, loo xam ne bu kilifa yi gënee vigilant, gën a accéléré ci démarche bi ñu nekk, dinañu am li ñu bëgg, muy fexe ba loolu non seulement ay 300, mais mun na egg sax 1000 milliards. Parce que Sénégal nag, li muy produire fi mu nekk nii bëri na, moo xam pétrole la, moo xam weñ gu ñuul, moo xam autant de mbell yoo xamante ni bi ñun sax xamuñu ko woon. Booy déglu ku mel ni Clédor Sène, nga xam ni ci côté boobu la gën a spécialisé wu, lépp lu tënku ci wàllu extractive. Am na xeetu weñ yi mu wax ni am na fii Sénégal te commencé nañu ko di ko exploiter. Sénégal am na lithium, am na zircon ak yeneen ak yeneen. Da ngay xam ni dëkk bi pratiquement ñun ku ñàkk mënoon na fee bañ a yeewoo. Mais comme ordre mondial moom li mu joxe mooy fépp foo gis ñu riche, dinañu am ci côté ñu ñàkk. Loolu force la. Même bu fekkee ñi ñàkk duñu waa peuple ba, fu mel ni Dubaï nga xam mën nga wax ni ñëpp am xaalis, wala Qatar, mais ils vont accepter benn communauté bu fa ñëw, commencé liggéey ba ci digg bi ñu indi leen ay jafe-jafe, ñibbi jafe leen, ñu jàppandale leen ñu dëkk fa, am fa ay quartier pour nekk quartier pauvre buy jël ay yalwaan. Loolu àdduna noonu lay doxee. Loolu mooy ordre mondial bi tey, fokk àdduna di doxee noonu, muy fexe ba nga xamante ni bii réew, même bu fekkee am na réew boo xam ne amul ku ñàkk, ñoom seen bopp ñooy créer ku ñàkk. Nit noonu lay doxee. Donc du ñu wax ne Sénégal ñëpp mën nañoo am, ñëpp mën nañoo am liggéey bi leen gënal, mais ci dundin wi mun na changer, ndax li nga xam moom la ñuy am ci mbell. Te jàpp naa ni ak kilifa yi fi nekk, lu bëri dina changer, Xalifa.
Voilà, justement, sitting bi nga xam ne aussi waa liggéeykatu ñii di waa King Fahd Palace aussi doon nañ.